Kàddu gi fekk leen ci jàmm. Di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala sunu réew mi di Sénégal, Yàlla sunu borom bi saxal fi jàmm te def fi sutura ak barke ak yërmande. Di ñaan xalifa généraux yi, Yàlla na Yàlla sunu borom gën a guddal seenu fan te gën a dëgëral seenu taxawaay ba yéene bi ñu am ci liggéeyal ko islaam ñu mottali ko. Di la wax wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, am na solo, waaye ma ñëw ci wàllu ñaan. Yaa ngi koy wax léegi. Loo gis lu ne rek ci àdduna dafa am buntu, te nee nañ ñaan buntu bi mooy seet. Tey ci wàllu seet laa bëgg ñu waxtaan ci.
Waaw, dañuy sant Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala bu baax, ndax seet dafa bëri ay bunt. Am na ci bunt boo xam ne si mi ngi sukkandiku ci wàllum ramlu, muy tomb ci suuf. Am boo xam ne ci wàllum tëni la, pettaaw. Am boo xam ne ci wàllum kurus la, am yoo xam ne ayatul alquran la, am yoo xam ne wérdi la, am yoo xam ne naafi la. Man pettaaw duma ko def ndax dafa xaraam, muy tëni. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu duggee ci xunt ma, yéefar yi bëgg koo seet pour rey ko, tëni la njabarkat yi jël di tëni di tëni ba wax fam nekke ci xunt ba mu nekkee ak ci bërëb baak lépp ba wax ko. Yàlla sunu borom namm seenu gàcc, xam ne moom mooy aji man gi. Xam nga kon ñee la mu wax dëgg la. Dañuy wax dëgg la, waaye Yàllaa leen jubloo toroxal, jël lënt ma lëntuloo ko ci bunt ba, jël pitax ma tàggloo ko ci bunt ba. Yéefar yi bañ ñëwee dañ ne ay janaaw duñ dëkk ak nit mukk, daan ne kon njabarkat yi waxuñ dëgg, ca lañ leen rayee. Foofu nag ci lañ sukkandiku daan ne képp koo xam ne si yaa ngi tëni, boo ko tuubut ba dee sawara nga jëm. Ku dem ci ab tënikat tamit mu tëni la lam la wax nga gëm ko, diiru 40 fan loo ci jàmm Yàlla, Yàlla su borom du ko nangu, te boo ci deewee sawara nga jëm alaa kulli xaal. Kon boobu man du ma ko def ndax dafa xaraam. Ramlu tamit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee ndax dagan na wala daganut, dane bu fekkee ne bu dëppoog ba sunu maam Idrissa daan def, boobu dara nekku ci, waaye bu fekkee ne bu mooy boobu la, xaraam na. Ramlu mi ngi wàcc ci yonent Yàlla Idrissa. Dafa mas a romb benn góor gu màggat, mu tudd ci aw turam, mu ne ko foo ma xamee? Mu ne ko xam-xam bi ma Yàlla sunu borom wërsëgal ci laa la xamee. Kon seet dana xam lu ñëwagut pour dëggal ko. Mu ne ko ban la? Mu wax ko ko, mu ne ko jàngal ma ko. Nekkul ne xam-xam bi ci Yàlla ci moom la ko jaarale, waaye ci jamonoom la ko wàcce. Léegi boobu nan dagan na. Léegi nag bu ñëwee ci wàllum alquran, man sama jëm bopp am na foo xam ne Yàlla naa ngi naan fan nasara nasaratan fi nujum. Seet googu mi ngi wàcc ci yonent Yàlla Ibrahima, aaya alquran yu wér la yu leer nañ. Ba mu génnee xool ci kaw jaww ji, bëggoon a dem ci ndajeem yéefar yooyu noonu nga xam ne si daanaka askanam ñëpp ay yéefar lañu woon. Mënta gàntal te bëggut a dem. Bi mu xoolee ci biddiw yi, ñu ne xamal Yàlla suñu borom gàntalal ko aw yoonam, ci la sukkandiku daal di wàññeeku ci seet googu. Boobu man sama jëm bopp dinaa ko faral di def. Man nag bi nga xam moom laa ëpp ci li may def mooy aaya alquran bi ñu naan la yastaxlifannahum. Nga yaatal miim nga am loo wér di dugal ci turu waa ji ak turu ndeyam ak santam ak li mu at yam am. Nga wérdi ko, boo ko wérdi ala kulli haal lépp lu mu la ca wax dëgg la. Man seet googu laay def. Seet nag dana gis loo xam ne si présent la, gis loo xam ne si ñëwagut, gis loo xam ne si lu jàll la. Lu am solo nag ci doomu aadama di ko def. Rawat na ki nga xam ne si dafay sukkandiku ci ñett yi. Ki nga xam ne si dafa bëgg a tukki, war naa seet ay mbiram. Kii bëgg a dugg ci soxna war naa seet ci ay mbiram. Kii tabax ak kër war naa seet. Kiy jënd oto war na koo seet. Ñaari da nga gis nit koo xam ne si dana tabax ak kër ba kër ga àgg, bala koo sanc mu faatu. Gis koo xam ne si bu tabaxee kër ba àgg ci fondation ba raase, dootu ko fekkeeti. Loolu dafa jënd loo xam ne si dëppoo wut ak wërsëgam ci milieu ba mu nekk. Gis koo xam ne si dana jënd oto, oto ba du am ak moom 2 weer mu def ci soog ba métti daal di faatu. Oto ba dafa dëppoo wut ak wërsëgam. Gis koo xam ne si mën naa tukki ci benn dëkk, dëkk ba mu tukki mu yàgg fa lool, mbir yi dëgër ci mu mënta fexe ba avancé. Réew mam dem wërsëgam dafa nekk te da ko war a seetlu. Gis koo xam ne si day gis benn jigéen bëgg ko takk ko, si sëy bi am 1 mois 2 mois daal di tas. Loolu sëy la boo xam ne dafa làmboo ak coow te sëy bu du toog la. Moo tax lu yooyu noonu lu ci nekk rek bala nga caa soobu seetal bañ wax la loo xam ne si maanaam da nga ko mën a dégg, da nga ko mën a bàyyi xel te da nga ko mën a jëfandikoo nga nekk ca loola.
D'accord, am na solo.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ma ñëw ci li nga xamante ni moo di wàllu ubbeeku. Ñu gis daanaka jamono ji ndaw ñu bari ñu ngi jël seen avenir de jël def ko ci naar bi. Nga gis ñoo xam ne ñu ngi dem di mbëkk gaal gi. Nga gis ñii di dem ci yoon woowu di yooni Amérique bi. Lépp ngir bëgg a am wërsëg, ngir bëgg a ubbeeku. Yàlla sunu borom dénk la ci secret boo xamante ni am na ñu toog ci réew mi nga dimbali leen ba tey ñu tabax ay entreprise di dimbali waate mu di wàllu ubbeeku.
Waaw, loolu dañ ci dolli sant sunu borom bi tabaaraka wa taala bu baax a baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamina. Ndax nit ki lu jiitu muy ñaanlu ci wàllum ubbeeku, na ñaanlu ci wàllum cat ak kaaraange, door a ñëw ci wàllum ubbeeku. Ndax ubbeeku, bépp doomu aadama boo xam ne si ñaan nga Yàlla sunu borom yilif njaboot, wala ñaan nga Yàlla sunu borom yilif, maanaam dem bay dundal sa wayjur di ko teral, war ngaa ñaan ci wàllum ubbeeku. Rawat na boo nekkee nit koo xam ne si dañ laa fooge te dañ laa sas, maanaam yónni la yàkkamti la.
Aw wërsëg na kenn du ko yàkkamti. Boo ko yàkkamtee mu toog, boo rayantee ba jot ci alaa kulli xaalin doo ko jariñoo. Nit nag dafa war a bàyyi xel ñaar. Man ngay bëgg mbir di ci sonn lool te fekk na gënut ci yow. Moo tax lépp looy ñaan rek ñaanal Yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala mu gën ci yow. Wàllum ubbeeku nag man sama jëm bopp dañ cee yor ay yoon yoo xam ne si bari na. Yor nañ ci ay càngat, yor nañ ci ay mbir. Xam naa càngat gi bu ñu demee ba ci kanam incha allahu taala danañ ko gën a leeral ndax mi ngi nii sama wet alaa kulli xaal. Waaye nag ubbeeku ci jëm boppam man képp ku ma koy defal boo ñëwee ci man sàkku ci man ubbeeku dong du ma la defal loolu. Dinaa la jox loo xam ne si dana raxas lépp lu nekk sa yaram. Ba li ma lay jëfal man sama jëm bopp nga mën koo gis. Ndax dafa yomb léegi ku jug woola daan ne jaar naa ci ñu baree baree bari te samay aajo fajuwut. Te amaana am na ci doomu aadama yoo xam ne si buñ la joxoon benn 100 dërëm jàpp na ne jox na la àdduna ak li ci biir te xam-xama mag loolu. Nit ki li nga koy jox bu ko yéem moom ma nga koy jox tamit bu ko xeeb ndax xamut fu sa doole toll. Yow la nga koy jox ba di ko yéem nit yëkkati na lu ko ëpp jox ko ko te Yàlla suñu borom rekk tax ngir jëflante bu rafet bañ jot a seq. Ubbeeku nag man képp koo xam ne si defal naa la ko dinaa la jox protection boo xam ne si ci wàllum cat lay dox. Cat bu nekkoon ci yow dana dañ te cat dootu la mën a yàqal. Li fekk nit ñaa ngi wax ci yow cat mi ngi lay gane si waaye nga fexee protéger sa bopp ba du la mën a yàqal moo ci ëpp solo. Man mënumaa dindi cat ba mu set wicc ci doomu aadama waaye mën naa fexe ba du la yàqal. Mbub mii ma sol ba yoroon kaasum ndox bëgguma koo xëpp tey jii du ak ci sama biir bi mën naa ne ci kaw mbub mi lay am. Bi ma ci yor nag noonu la mel nag. Cat bi du agsi ci yow mukk ba di la lor. Wallaahi alxasiimi ku ma ko jëfal ala kulli xaalin dootoo ñeewati borom mbindeef mu Yàlla suñu borom bind. Xanaa nga xeeb sa wërsëg waaye mbindeef mu Yàlla bind moom doo ko ñee mukk. Ndax loo dugg Yàlla suñu borom dana ko sottil te say mbir dana jàppandi ala kulli xaalin.
Am na solo. Ma ñëw ci feebar boo xam ne sonal na ñu bari nag rawatina jigéen ñi. Mu di wàllu seytaane. Des fois sax nga dajeek nit ñu naan malaise moo ko dal, ñi naan rab, alors que wàllu seytaane la. Yàlla sunu borom dénk la ci xam-xam boo xam ne maar day taali jéggi na dayo ci wàllu seytaane.
Waaw, moom la ñuy wax ngelawal seytaane. Ndax ngelawal seytaane amaana bari na ñu koy dégg te xamuñu lan mooy ngelawal seytaane. Te ngelawal seytaane ci gàttal mooy nit ñi ñuy tooñ naan ay niti guddi, moom la ñuy wax ngelawal seytaane. Boobu nag dana dugg nit ki ci wàllu waxtu yoor yoor, mën naa dugg nit ki ci waxtu julli timis, mën naa dugg nit ki ci ab sën, maanaam sën boo xam dañ fay tuur ndox xeet yooyu noonu. Mën na ko faa dugg. Guddi gi bi soree tamit dañuy dox. Boo gisee mag ña daan la wax daan ne guddi bu jotee boo fóotee bul weer sa yére ci biti. Li koy waral am na ci doomu aadama yoo xam ne si bu ñuy jug di gane ji nit, maanaam waxtiif yoo xam ne si bu ñuy digg dem lor ji nit, da ci am ci doomu aadama yoo xam ne si waxtiif bu leen seet dañ koy gis ci gént. Léegi nag waxtiif yooyu noonu tey jii nii buñ solee sa mbubb waaje bu géntee yow lay gis, maanaam bu ko seetsee moo xam mu bëgg koo lor, moo xam mu yor paaka bëgg koo rendi, wala mu jàpp ci loxoom di ko màtt wala ci tànkam, kooku yow lay gis. Bu ko defee bu ñu xëyee suba mën nañ laa tam. Te fekk ne sa mbubb ma nga weer ci bitti moo la lor. Moo tax ñuy naan boo weeree sa mbubb ci bitti bu guddi jotee jëlal nga denc ba xëy suba nga continuer weer. Jëmmi ngelawal seytaane nag doomu aadama bu ko duggee mën na koo xam ci màndarga yi. Parfois digg bopp bi nii dana mel ne lu xaaju di metti, genn wàll gi di metti, wenn wàll gi dara du ko jot, ñu naan ko borom bopp, feebaru borom bopp. Ngelawal seytaane dana def loolu. Am na ci ñoo xam ne si nag ngelawal seytaane bu leen duggee dana faral ci benn wet gi, sa ndigg li mën nay faral di metti waxtu woo xam ne si saa bu dikkee lu mel ne 14 heures ba 14 heures, saa bu 14 heures jotee daf lay sonal. Am ñoo xam ne saa bu tàkkusaan jotee rek metti bi ci la leen dikkal sonal leen lool. Mën naa doon wet guy metti wala biir wala ndigg wala oom buy metti, noonu la lay dikkalee. Bis bu demee ba am ci yow doole dëgg-dëgg nag daf lay néewloo kàttanu sëy, moom ngelawal seytaane. Sa yaram wi tamit dana faral diis gann boo tëddee nelaw bay door a yeewu ni sa yaram wi day diis gann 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 gann. Loolu ngelawal seytaane comme nekk ci yow dana def mandarga yooyu noonu. Man nag bi ma koy fajee nag càngaay li ngeer lay àndal, reenu ngeer. 7 fan nga koy jëfandikoo di ci sangu ak a naan ba mu mat 7 fan yu mat sëkk, dana la bàyyi carrément te dootu la ñeme mukk moom ngelawal seytaane. Te ngelawal seytaane kum nekk ci yow nag ba ëpp la doole, bu la neexee de kay sëriñ bu ko xamee ci yow mën naa jëlub kaamil Alxuraan teg ci suuf waat ci màggaay Yàlla na 2 weer yi doo ci génn faatuwoo.
Ngelaw seytaane.
Ngelawal seytaane comme nekk ci yow ba am ci yow doole dëgg-dëgg. Sëriñ balay faj bu fekkee ne ngelaw li nekk na ci yow lu mat 2 weer ba sonal la, sëriñ bi mën naa waat ci màggaay Yàlla na doo dundaat 2 at 2 weer ci kaw suuf.
Ndax moom day rey te dajee gaaw moom ngelawal seytaane. Da ngay jékki-jékki dis koo xam ne si dañ ne la maanaam dara jotu ko woon, ñoo ndékkeendoo, waaye malheureusement daa jékki-jékki am lu ko daaneel avant ñu àgg hôpital faatu na. Xeet yooyu yëpp ay jàngoro la yoo xam ne si doomu aadama yi fu mu toll rek nay seetlu ay mbiram. Te sëriñ ba mu jël nag def ko ab sëriñ bu mu ko xeeb mukk. Nit dangaa war a am ku lay téel say tànk. Nga jàppanteeg moom te Yàlla tax, waaye bul ko jàpp ngir say soxla rek. Jàppante ak moom te Yàlla tax. Amaana la muy jëf ka nga xam ne si day ñëw ci moom mu di ko laaj nangam, dana dem ba yéen ñaar doo leen seq loolu. Dana la taxaw biir ak biti ci saahiran wa baatinan. Waaye ngelawal saytaan daal kum nekk ci moom tiital ba keroog muy dañ ci yow. Waaw.
Am na solo sëñ bi, ma ñëw nag ci li nga xam ne raar na lool ci jamono ji ci ñaankat yi. Te ci yow rek laa koy gis. Damay wax ni ñaankat waroo am jotu clim. Ñaankat waroo am jotu TikTok. Ñaankat yi ma gis léegi ci TikTok yi la ñu nekk di live. Commentaire bu nañu jéem ko tontu. Ma gis ci yow xam-xam boo xam ne dafa raar. Mu di wàllu xalwatu. Bari na ci sëriñ soo xam ne dañ naan la xalwatu. Te bu guddee boo demee ñu ngi ci appartement yi wala ñu ne ci clim yi wala ñu ne ci live yi. Sëñ bi, lan mooy sa secret ba nga ñemee xalwat, ba nga ñemee xalwatu?
Alhamdulilah, xam nga damay sant sunu borom bi tabaaraka wa taala bu baax. Man mbir mi nekkuma ci wàllu yaan te it micro boolewuma ci. Ndax man jëmm ji naan sëñ Abdou Karim Touré ca mag ñi àndoon ak Serigne Touba. Te sëñ Touba seexaloon ko ñu ne Jibril bu masaana ñëw ci sëñ Touba melokaanam la yor. Kooku mooy sama maam direct, muy sëñ Abdou Karim.
Ndeysaan.
Moo jur sama baay. Sëñ Abdou Karim moom magee na ab taawam bu góor 52 at la ko magee. Te sunu jamono ji ku am 50 at donc boo moytu dootoo mën a amati doom. Te moom am na 52 at door a am taaw. Ndax daa yéex a denc soxna. Doomam bu góor bi ñu naan sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré mooy sama baay. Sëriñ Touba moo ko tudd tuddee ko boppam, kon man duma doomi gone. Sama baay jooju di Cheikh Ahmadou Bamba Touré, maam Cheikh Mbay ma ca Louga di bàyyi Sëriñ Sam Mbay, yaayam maam Cheikh Mbay moo ko jur. Taawu maam Cheikh Mbay bu jigéen di soxna Aminta Mbay moom mooy sama yaayi baay. Kon kooku yaakaar naa bu ñaanee daa war a ñaan. Ndax judd na ci askanu ñaan. Alaa kulli xaal. Jëmmi secret ci baree bari nag maa ngi ko dondoo ci sama baay. Donte bi ma tàmbalee gëstu ci moom tommante nag ay fanam mi ngi mat, te boobaa tamit maa ngi tàmbalee dugg ci milieu bi. Jariñoo naa nag ci moom lu baree baree bari. Secret xalwatu dëgg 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 ci moom laa ko jëlee. Nit ku nekk nag ci sama kanam ba may tut tànk daana ñëw di ko liggéey loolu mel noonu. Man may gis homme d'affaires bu nekk rek, rawat na nguurug Abdou Diouf, xam naa ci ñu baree bari ñoo xam si daanañ fi ñëw ba ci nguurug Abdoulaye Wade, ndax moom 2015 la fi jógee. Jëmmi xalwatu nag mën ngaa toog ci émission, mën naa ko nangam patati patata, loolu moom kum neex mën ngaa taxaw wax ko. Waaye dana am solo nga xam dëgg-dëgg lan mooy xalwatu. Xalwatu nit mën na la koo duggal say aajo faju ba faw, kala ko duggal ay aajoom ay mbiram yàqu ba faw. Nit mën na koo dugg ci biir néeg bi mu koy duggoo mu faatu fa, du génnaat mukk. Xalwatu benn ki koy dugg dafa war a jug ci boppam ba noppi door caa sóobu, ndax ka nga jël engagement ci moom am na ay àndandoo, am na ay ndekkaale yoo xam ne si ñoom nga nar a jëflanteel pour ay mbiram yi gàllankoor yépp feccee ko. Kon combat la boo xam ne si ku ci nar a sóobu danga ko waaj. Néeg ba nga koy dugg am na rawxaan bu fay nekk, rawxaan boobu am na ñaan goo xam ne si moom nga war a jëfandikoo ba mën laa yaatal ci biir néeg bi. Même bu fekkee ne jëfandikoo nga ñaan gi te nangu laa yaatal, am na ci boo xam ne si boo ko jëfandikoo da ngeen mën a nekk ci jàmm ak salaam te du la yàqal. Sarax yim làmboo mbindeef mënula koo wax lu dul ci deuxième jour bi. Nit dana dugg xalwatu ba ci ñaareelu fan bi ci lañ koy door a wan sarax. Léegi nag jëmmi xalwatu bi boo ci duggee ba noppi nag lam làmbal sarax ba mu laaj ka nga ko duggaloon mu génnee ko bal bu tàkk lay doon, barke alquraanu karim. Jëppét aajo bu mu mën di doon, moo xam nga fas ci ay këri Ndakaar yu bari wala oto yu bari wala këri Tuubaa yu bari ak lu mu mën di doon, aajo boo ci faslu wallahi laasim boo génnee bal bu tàkk lay doon. Duggal naa ko man sama jëm bopp nit koo xam ne si magam bu mbokkal ndey ak baay moo ko fat ci kër ga mu nekk, yor ko fa, yor soxnaam, yor njabootam di leen dundal. Mu ñëw ci man, ab commerçant la, ne ma kër gu ma dugal sama njaboot laa bëgg, duggal ma ci xalwat, sama émission yi la seetaan. Billaahi allazi laa ilaha illa huwa, bu dee li may wax nii wérut, waxtu Yàlla bu ma fekkaat ci kaw suuf. Dama ko duggal ba génne, amuñu 3 mois ci la jënd pàkk, ci la tàmbalee tabax kër ga. Avant muy am 9 mois tabax na ko ba màgg, barki alquranul karim, te ci xalwat lañ ko jaar.
Allahu akbar.
Wallahi alazim, ma ciy sant Yàlla sunu borom bëri, ndax lépp Yàlla la. Xalwatu ku la ko duggal ku mënti doon, boo génnee te gisoo aajo yi, jàppal nga yóbbu ko ci yoon. Luy gaaw ci aajo moo gën a gaaw.
Damaa mas a wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu am rek xalwatu moo ko may. Ibaadu yi dof yi nekk fii naan dañuy détaillé wax joojoog yu kenn xamut. Problème bi dafa maanaam wax joo mën di dégg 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 la laaj. Bu fekkee ne danga naan nit ki aajoom bu fajoo Yàllaa ko faj. Ki feebar tëdd ci biir néegam bay bëgg a dee, lu ñuy wax jugal dem hôpital. Kon c'est-à-dire génnee nañ ci Yàlla, jàpp nañ ne hôpital la koy faj. Mais sabab lu la obligatoire tamit nga dem ci médecin mu faj la. Xalwatu noonu la demee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avant muy dugg ci xantu, avant muy dugg ci xunt mi, amul benn pouvoir bu ko wuy si. Bi mu duggee ci xalwatu ba génn ci la ko lépp wuy si. Kon da nga naan li taal mbir yi fii la jógee. Parce que dafaa wéet ak sunu borom. Sunu borom lay ñaan. Kon kay lépp Yàlla la, waaye sabab ba moo tax ñuy wax. Moo tax bi Yàlla sunu borom tàmbalee di woote, lu mu doon wax? Yaa ayyuhan naas, ee yéen nit ñi. Bi mu demee ba am ñu ko gëm, lu mu wax? Yaa ayyuhal lazina amanu, ee yéen ñi ma gëm. Kon Yàlla foofu sóoraale na am na ñu ko gëm, am ñu ko gëmut. Wax ji nag noonu la demee nag. Ñi ma gëm ñoo tax may wax, waaye ñi ma gëmut bàyyi ma leen xel ci leen. Ala kulli xaalin. Mën nañoo continuer, bismillah.
Am na solo. Foofu noonu laay ñëwee ci wàllu am-am bu gaaw. Man moom vite fait laa ko tuddee.
Waaw, xam nga bu dee kayfiyaat bii nii. Maam lii de xam nga moom nekkul lu ndaw nag, wax dëgg Yàlla. Boo ko xoolee. Maanaam secret bii nii, maanaam lii mat na 4 mètres.
Sëñ bi, lii bind ko jël na temps de.
Léegi zoomal lii mooy fi ma teg sama baaraam. Sifaa kulla xaajatin, bépp aajo nag laa la wax bu jaam bi mën a am mën na koo saafara. Sifaa kulla xaajatin, ba ci aajo yi nga xam si am nga ko te xamoo ko sax da koy saafara waale. Bii juróom-ñaari fan lañ koy jëfandikoo, waaye am na nag yu muy àndal yoo xam ne si du waxu émission. Bii juróom-ñaari fan lañ koy jëfandikoo, ci fan yu njëkk yi day raxas sa yaram ba mu set. Moo xam rab wala liggéey wala cat wala ngelawal seytaan yépp da koy dindi ala kulli xaal. Fan yee ca topp protection lay def ci sa yaram. Ku la laal yàqu, laal yàqu ngay tudd. Ak loo xam ne si ngàbb fa muy nit ki làmminam lu mu aay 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 bu waxee du man ci yow dara, te làmmin wu aay kenn waru koo mën a weddi. Nit ki lu làmminam aay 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 buy wax ci yow du man ci yow dara. Yu ci mujj yi nag, lépp loo xam ne si yaa ngi koy sóobu di ko xëccoo wala nga koy lijjanti, barke alquranul karim boo ko jëfandikoo ni ma la ko waxee da nga ci jot. Ñaan nag gum mënti doon ci kaw suuf am na sarax bu mu làmbool boo xam ne si boo ko defee dana tax say mbir gën a gaaw a jàppandi ala kulli haal. Waaye bii nag day dox ci am am bu gaaw, day dox ci ami kayit wala ngay xëccoo mars wala ngay xëccoo lenn bëgg caa jot, ala kulli haal la ciy dox. Yii nii ala kulli haal. Kon nag bii daal moom day dox ci am am bu gaaw. Ba noppi tamit dafa ànd ak kaaraange daal.
Mooy vite fait. Protection.
Protection, waaw, moo ngoog.
D'accord, am na solo. Ma ñëw ci wàllu papier. Wàllu papier nag nga ci liggéey liggéey bu am solo. Rawatina ñi ne ci bitim réew. Ñoo ma sax message ni ma sëñ bi waxuma dimbaluñu wàllu papier. Bëgg nañoo ñëw. Màggal raw nañu, gàmm raw nañu. Ñaanuñu sëñ bi màggalu déwén ñu ñëw.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Wàllu papier, sëñ bi.
Waaw, dañuy dolli sant Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala, ndaxte mbirum kayit li ma ci doon wax, képp koo xam ne si man maa ngi ciy jëflante yow ci kaw mu man laa jariñ, da ngay jiital yaqiin, maanaam am ngëm-ngëm gu wér ci li ngay sàkku.
Surtout.
Loolu day tax ñaan nga gën a gaaw a jàppandi. Ba ca topp ki ngay ñaanloo da nga ko doyloo doyloo gu mat sëkk, ndax ginnaaw Yàlla ci moom ngay sabablu. Ngir Yàlla sunu borom faj say aajo te jaarale ko ci moom. Kooku waroo am benn sikki sàkk sa diggante ak moom. Moom mi lay ñaanal tamit na doyloo Yàlla gu wér sëkk te bu mu am benn jiixi jaaxa ci aajo yi dana faju. Boo jotee ci ñaan yi na ma la ko digalee nga defee ko noonu. Waat naa ko ci màggaayu Yàlla sunu borom mii sama borom di boroomam. 6 mois du ko am te ay kayitam génn. 6 mois dafa bari sax, 3 mois du ko am te ay kayitam jotu ci. Ala kulli xaalin, 3 mois du ko am te ay kayitam jotu ci.
3 mois.
3 mois. Nañ topp sama émission. Am na koo xam ne si def naa benn émission soxna Mbaye Thiam bu 2STV fi man ak moom. Mbaye jàllale audio bi. Biñ jëflante un mois matu ko ay kayitam génn.
Allahu akbar.
Waaye ñaan loolu la laaj, mooy liñ lay digal sart yam dëppool def ko.
Nga def ko surtout loolu.
Nga def ko. Ay sarax nag du caagane sëriñ bi lay ñaan rek moo la ko war a mën a génneel. Dafa am ñoo xam ne dañuy nëbbu seen mbir. Te it noonu la tamit bëgguñ seen mbir di siiw. Am na ci loo xam ne si bu siiwee yàqu.
Sarax képp ku la doy ci kaw suuf mën na la koo génneel. Ku la doy ci kaw suuf rek mën na la koo génneel. Waaye indi ma génneel la ab sarax, loolu ab sëriñ waru ko wax mukk. Sa sarax bii seen waa kër waruñ cee lekk, loolu ab sëriñ waru koo wax. Ah, sëriñ buy ñaan ci Yàlla, xaw ma nag njabarkat ba. Sarax sa waajur wi la jigéen bi la jur sax maanaam mën na cee lekk. Kër gi nga yeewoo mën nañ koo togg añ ñu añee ko, mais yéeneel sarax bi. Bu dee nag say mbir dafa laaj nëbbu te gisoo kenn ku la doy, sëriñ ba lay seetal ba gisal loola, sañ nga ko ne ko lii de yow laa bëgg nga génneel ma ko. Dana la dimbale te Yàlla tax, bu fekkee ne bëgg na laa taxawu te génne la ci jafe-jafe yi nga nekk. Alaa kulli xaalin. Waaye kayit moom kuñ ciy jëflanteel ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala la nga ca bëgg da nga ko am incha allah.
Sëñ bi, secret jaaro bi xam naa ni foofu noonu lay tëjee ndax waxtu wi xat na. Tey soppe yaa ngi taxaw. Ah, vraiment may leen nañ ma baal rek sëñ bi, xam nga moom comme li muy dugg Dakar bariwul. Du ñàkk bu ñëwee ñu am ci benn 15 minutes boo xam ne dinañ ko waxtaan ak soppe yi. Secret jaaro bi.
Waaw, secret jaaro bi de dañ ciy sant sunu borom bu baax. Du ma ne sëriñ yëpp nag ñoo ko man, du ma ne sëriñ yi kenn mënu ko ci, loolu duma ko wax. Secret asraar nag, jëmmi secret jaaro, secret bi mi ngi bàyyeekoo ci yenente Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam. Yenente Yàlla Suleymaan dafa doon dund lu metti bi fi baayam Daawuda jógee, mu yor soxnaam doon xilaafa gi. Mook soxnaam pour ñu dund lu metti la, maanaam luñ am pour ñu am luñ dundee lu metti la. Soxna si benn jour mu di ko conseil ne ko tey ngaa dem nga dem liggéey ji ngir mën ak yow ñu mën a am lu ñuy dundee, waaye saa boo xëyee rek nga topp njàng mi topp njàng mi ba kañ? Mu ne ko man awma métier, lan laay liggéey? Mu ne ko kon tey ngaa dem ci taatu géej ga, bu nappkat yi nappkati jën yi dee napp nga jàppale leen, bu ñu wàccee lu ñu la sédd nga jaay ko ñu mën koo dundee. Mu ne kon dinaa def loolu. Gis nga soxna su baax ni muy dollee xel borom këram. Kee di ab yénant wanu ko benn rëy, te Yàlla sunu borom moo ko teg coono yooyu muy dund. Bu doon sëriñ si nga xam ne si ñooy sunu wasila ci islam, tey jii ñu tàmbalee na sànni xeer ak gut ci Yàlla daa tooñ Yàlla nangam ak i nangam, foofu la ñuy nattee Yàlla ci rub Yàlla, léegi foofu lañ koy nattee ci wàllum am-am. Bi mu demee ci géej gi di jàppale nappkati jën ba, saa bu nappee bu wàcc may ko ñaari jën, mu jaay benn bi, benn bi mu yóbbu ko kër ga ñu añee ko, ñu lekk ko mook soxna si. Ba benn jour soxna si bi mu ko joxee jën mu xar biiru jën ba fekk ci ab jaaro. Jaaro ba mu ko takkee ca la ko mbooleem lu Yàlla suñu borom bind rek ñëw nangul. Janaaw yi li ñuy wax mu xam ko, bàyyi may xar yi, nag yi, picc yi, lépp lu ci nekk rek lu ñuy wax mu xam ko, jinne yi ñëw wuy si ko, mu am alal ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Kon na nga naan jaaro bu mooy pouvoir ba. Bi mu demee ba benn instant jaaro ba mu ko réeree dafa mel ne ku ñàkkaat àdduna bépp, kenn faaleetu ko, kenn lijjanteetu ko. Loolu lépp Yàlla ñuy jàngal daal xeeti secret Alxuraan yooyu noonu. Ñëpp wanaat ko ginnaaw. Ba mu demee ba jotaat jaaro bi lépp wuy si waat ko. Kon na nga naan jaaro bàyyi pouvoir ba waaye du Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Jëmmi secret boobu nag moom lañ naan secret su xaatimu Suleymaan, waaye man am na yeneen yu ma cee njàmbaas yoo xam ne si lépp looy lijjanti rek Yàlla su borom dana ko yéwandal, te boo jotee ci jaaro boobu jërul ngay takk téere bu la neexee, barke Alxuraan karim. Te aajo boo sóobu Yàlla su borom dana ko sottil, te looy lijjanti dana jàppante te doo gis lu lay lor. Ala kulli xaalin.
Sëñ bi am na solo. Bég naa. Xat na lool vraiment nga jógee Touba sonn. Ma fàtt la rek teg la pression ni la sëñ bala ngaa dem moom faa nga may soppey dara.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bég naa looy tàggatoo ak looy ñaanal soppe yi aussi.
Waaw, di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala jàmm sax ci réew mi, te seen site internet bi di People 221 site bu ma neex la, ndax liggéey bu set wicc te civilisé moom la ñuy liggéey.
Ndeysaan, jërëjëf.
Lu ñuy xasee ab journaliste gisuma ko ci seen site.
Yaa baax, jërëjëf, ndeysaan.
Jaxase yi faral di am ci journaliste yi, dem ci ñaari xarit wax kii lii wax kii lii, posé leen question yoo xam dalay leer nañ ñi question diaboliser ay nit la, gisuma ko ci yéen.
Ndeysaan.
Kon Yàlla na leen Yàlla may ak yëkkatiku, parce que journaliste yi foofu lañ ko soxlaa. Soxlawuñ ko pour luy xawi suturay doomu aadama. Soxlawuñ ko pour muy génnee luy indi ay fitna. Dañ koo soxla pour loo xam ne day éduquer ay ndaw yi réewam, di leen yee ci wàllum xel, rafetal jëm ca. Loolu mooy métier journaliste. Yéen nag wax dëgg Yàlla da ngeen caa nekk. Kon Yàlla na leen Yàlla may gu yëkkatiku, te Yàlla defal leen tawféex, defal leen barke, ba People 221 bokk ci tali yi gën a mag ëllëg ci Sénégal. Di ñaan Yàlla sunu borom nag saxal ci réew mi jàmm, te sunu leader bii di Ousmane Sonko Yàlla na ko Yàlla sunu borom defal jàmm te dolli ko tawféex. Di la wax waa.